Cheikh itam ba mu toogee te benn ñi nit bu xel ma matul ñëw ak façon bu doy waar, daal di ñëw ni Sëñ Cheikh ni ko Yàlla ma yónni ci yéen. Sëñ Cheikh ni ko boo demee ni ko gëmuñu la. Et puis c'est tout. Parce que foofu nekk di discuter ak yii daf lay tardel, jaru ko. Yàlla ma yónni, gëmuñu la, jeex na. Waaw, parce que am na koo xam ne fa mu xamee Yàlla kenn du ko ko wax. Waaw, léeg-léeg nga gis ko sax nettali dara ñuy soow fii borom ustaas yi. Waaw, ustaas yi dama leen di yërëm ndeysaan. Xam nga ñun ca daara ja, xam nga ndongo dara dafay xaw a pànk tuuti. Waaw, dafa am ñu nga xam ni dañu tàmm rek téere yu rëy, te comme li ñu jàng ci arab ñun yaa ustaaz lañ leen di wax, yaa ustaaz. Ko defee ñuy tiitaru nag ak téere yu rëy yi. Ñun bu ñu leen gisee dañuy far yaagi, yaagi la ñuy far. Waaw, dindi siin bi ba noppi, dee ju tool yi ni ñu dindi ko def ca daal, yaawutaat lay doon. Ndongo daara yi dañu pànk, bu ko defee kuñ ci gis ak téeréem bu rëy xoolante ree daane yaawutaat. Moo tax rek léeg-léeg nit di soow dal ci sa kaw ay ree jàpp la, parce que da ngay xam ci moom lu bare. Gis naa ci ñu nga xam ne ak seen coow lu bari yëpp, boo leen xoolee xam ne surtout Utbatu bnu Rabia lañ mi lakkaloon yonent bi ca Màkka. Mais boo leen ko waxee ñu xaru. Moo tax il faut faire attention. Waaw, il faut faire attention. Waaw, am na ko nga xam ne bu fayiwul rek bay bu nga sant Yàlla dina tontu nag. Waaw, bu ko defee rek kon wax nañ ni kon jumaa ji léegi mu jot, te mën naa am Sëriñ Cheikh Mbacke Abdoul Wadud mooy jiite tey, wala Sëriñ Mouhamadinil Mokhtar, wala keneen ku ñu sant mu jiite. Pourtant ceeru waxtaan bi sax waxuma ko, te dama bëggoon di tontu li ngeen ma laaj rek. Li des yépp dugguma ci biir sujet bi. Waaw, xëy na nag mën naa am bu fekkee Malick Mbaye am chance ñu daje kër jëmb bokk. Waaw, ndax dafay am barab yu nga xam ni nag dafay jaadu, ndax Yàlla ak ña fa tëdd ak ka ñu amal affaire. Waaw, wala maanaam kër jëmb dafa law Sayid Cheikh, te moom dafay sawar ci barab yi nga xam ne ay barabu daara la. Buñ ko fa wooyee dafay bég, ndax am chance li ci dënn bi mu génne ko. La Ali ibnu Abi Talib daan def di rëkk dënn bi, rëkk diine dënn bi. Ñu ni ko lii lan la sang bi? Mu ne li nekk fii la bëggoon xam ku ma ko mën a yekkil. Waaw, waaye fekk na la mu xam ëpp na. Waaw, la mu xam ëpp na. Moo taxoon yonent bi proposé pour ñu jox ko Fatimatu bintu Rasul, ndax boobu Fatima ngi nekk jànq, Te ñeneen bëgg nañ ko, ñoom Abu Bakar ak ñëpp, ku ci ne bëgg na jël Fatima, mais ku ci wax yonent bi rek mu gàntal. Bi mu proposé Fatima pour ñu jox ko Ali, xaritam yi naan ko lànkal, parce que Ali amul dara, dépense sax amu ko, te Abu Bakar am na alal, am na daraja, am na lii, am na la. Ba mu tëju di jooy jooy yu metti moom Fatima. Benn bis yonent bi ñëw fekk ko muy jooy, moo xam ni loolu lay jooy rek, mu jàpp ci loxo bi, dugg ak moom ci biir néeg bi, daal di wàccee rido bi ni ko dinaarun aw sharaf. Tey nag foog nga tànn, ndax dërëm bi ngay tànn wala honneur bu la yàllay defal ba abadan. Mu jooy ba bëgg a dee ni ko sharaf, mu ne ko kon nag jeex na, demal nga sëy ak Ali, fii ba àdduna di tukki, lu génnati ci yéen sang lay doon. Waaw, bu ko defee rek ñoom la ñuy xam-xam dañ ko. Waaw, moo tax boo xamee lu xew doo weranteeg ñoom. Waaw, mu mel ni nag li Mouhamad Mbacké Abdul Wadud wax léegi ci doomam, te moo di Cheikh Ahmed Tijani capitaine, am na ci lu nga xam ni ñoom ñoo ko mën a jox ko conseil, parce que ñoo ko jur. Man mbokku taalibeem la, ndax turandoom la yaakaar. Waaw, waaye nag turandoom moo ma ko dénk, kon lu manqué ci moom rek turandoom man la koy laaj. Waaw, mu mel ni kon nag lu mu góorgóor lu ñu xeeb, noonu ko Mouhamad Mbacké wax. Ñoom xale yi nag benn problème lañu am seen dund, mooy problème mu style. Mën nañoo tari li ñuy wax yépp ñun, mais ci seen style. Ñun ca daara ja la ñu jóge. Waaw, am na ci lu nga xam ni moom mi bokk ak ay moroomam génération, façon bi leen koy expliquer, bu dee man duñ ko dégg, waaye du tax. Moo tax it bis bu ne mu wax leen ko, nangu na ni fi mu jànge rek lay jànge. Waaw, fa tabaarakallahu, ñu ñaane leen Yàlla, Yàlla mottali leen seen tarbiya incha allah. Ah, loolu ñu fi bàyyi di. Waaw, wax naa leen ko ca Brescia, li leen képp kuy séenatu ñuy wër di def ay conférence, loolu jeex na ci ñun. Waaw, kër jëmb gi ma tudd sax du conférence, dellu ci sunu daara la, ñu ressourcé wu foofu, loolu rekk la, du leneen. Waaw, bu ko defee rek kon juma baa ngi jot. Nit ñi dañu war a waajal. Démb itam yërëm nit ñi rekk, yërëm nit ñi, ndax am na ñu nga xam ne 17 heures fi la leen fekk, ñu toog jëmale minuit di xaar nga ñëw. Waaw, mu mel ni nag foog ngay am yërmande, di bàyyil xel nit ñi. Looloo tax ma dagg waxtaan wi, ndax rek nit ñi mën a teel a dem récupérer tuuti. Nga am na ñu jaaxle sax ndax waxtaan wi dafa gàtt. La daloon Serigne Cheikh ca mbokku séeréer ba. Waaw, Sëñ Cheikh dafay tooñante ak mbokku séeréeram. Bu ko defee sëñ Cheikh ni ko yow sa sant wi dafa gàtt. Séeréer bi ni ko sa bos moo gën a gàtt sama bos. Ñuy dox ba dem taseeg benn naaru gànnaar. Ndekete séeréer bi jël na benn 500 francs nuyoo ko naar bi. Ba noppi ni ko àtte ma mag tukulóor bi ñun ñaar sunu sant yi ban moo gën gàtt. Mu commencé di tari la ca mulxatul arab. Waaw.